Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki waa waxtaanu tànneef, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, tey sàkku ci yéen ñaan, di leen baalu xaq ci weeru koor wi, sahru ramadan al mubarak, di leen ci baal xaq, di leen ci ñaanal, tey sàkku ci yéen ñaan. Seen pencum alquranul karim dellusiwaat na ci sunu ñaareelu jotaay ci weeru koor wi. Gannaaw ba ñu ko ubbee ba noppi, dellusiwaat nañ ci sunu ñaareelu jotaay, di nuyu mboolem ñuy teewlu wala ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel penc mi bu baax a baax a baax. Imaam Aliyin, asalaamaaleykum.
Amin. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Maguette, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di nuyu mboolem waa Tànneef, di baalu ñëpp xaq, tey baalu ñëpp xaq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mboolem jéggal, di fas yéene dellu suñu jotaayu alquranul karim, di dogal ngànt mboolem borom xam-xam yi ci biir daara ji, waaye tamit di nuyu te ziar mboolem kilifa yi ci biir daara ji, ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu leeral suñu kàddu ba lépp lu ñu wax rek muy njëriñ.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Imaam Aliyin ci nuyooyu matale yi te am solo. Kon day mel ne ubbi woon nañ suratu Luqmaan, xamle wala xam leen ci jëmm jooju di Luqmaan ba jotoon a ubbi saar wi. Kon dañuy ci daal di xuus rek. Mu mel ne sun laayee tey ji ñu war a dooree baada auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Wa min annaasi man yastari lahwa alxadis li yudilla an sabilillahi bi xayri ilmin wa yattaxisaha uzwa ulaika lahum azabun muhin. Yamoon nañ ci hudan wa rahma. Laaye ji lan lañ ci mën a jànge, Imaam Ali?
Wax nga dëgg sëñ Maguette, laay ji liñ ci mën a jàngee bëri na, waaye mën nañ cee seetloo ni zahara al fasaadu fil barri wal baxri, te loolu yépp bi ma kasabat aydi naas. Ndeke ñaawteef gi day gën a tasaaroo, ndeke la doonoon ay exception léegi daa mel ni mooy règle, maanaam la gënoon, la doonoon xaas, la doonoon lu gën a tuuti, léegi daa mel ni mooy am, moo gën a bëri. Te loola mën nañ koo seetloo ci aay ji sëñ Maguette, xam ne suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ne wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi li yudilla an sabilillahi bi gayri ilmin, ak la ca topp muy wa yattaxidaha huzuwan.
Jërëjëf Imaam Ali. Mu mel ne nee nga laaya ji mën nañ cee déggee zaharal fasaadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas. Kon nan lañ mën a déggee ci laaya ji ne jamono day gën di yàqu, ak nan lañ mën a déggee ci laaya ji ne léegi li doonoon xaas moo mujjee doon am, maanaam li gën a tuuti mujjee doon li gën a bari? Nan lañ ko mën a jàngee ci ji laaya?
Jërëjëf sëñ Maguette, mën nañoo dégg ci laaya ji ne li gënoon a tuuti far mooy li gën a bari léegi, ndax suñu borom ne wa minan naasi man, am na ci nit ñi day ñoo xam ne dañuy def nangam nangam. Kon ba mu demee ba di ko yëgle, di joxe information bi, mën naa am booba ñooña ñu néew lañu woon, te it am na ñoo xam ne sax mën naa am bu ñu déggee loolu dinañ dar seen gémmiñ ni moo lu nit mënee def lii, mooy am na ci nit ñi ñuy def nangam. Waaye xaaral ba ñu wax la li nit ñooña suñu borom di wax def, nga xool ndax loolu lu néew la léegi wala lu bari la. Moo tax ma ne jàpp naa ne la néewoon mujjee na far doon lu bari. Borom bi subhaanahu wa taala ni ndeke am na ñuy dépenser seen alal, di joxe seen alal ci waxi caaxaan. Nga xam ne bu njëkk moom loola boo ko mosaan dégg mën ngaa dar sa gémmiñ ni moolu nit ab jullit sañee def lii. Léegi nag xoolal ma ndax mooy li gën a néew wala mooy li gën a bari, ñi nga xam dañuy dépenser seen alal Ci waxi caaxaan. Kon ndeke am na ñuy jël seen xaalis, mu néew ak mu bari, boog même bu dul xaalis am na ñuy jënd laa bëgg a wax. Am na ñoo xam ne ñu ngi jënd caaxaan, moo xam xaalis lañ ko jëndee, moo xam lu ñu ko mënta jëndee, waaye ñu ngi koy jënd. Loola nag ñi dugg ci biir, sëñ Maguette, dafa bëri lool lool lool, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñu ci bëri dugg nañ ci biir. Mën naa la ci jox ay misaal, donte ni mufassiruna yu bëree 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 bëri lahwal xadis ñu ngi ko tënk ci way ak musique. Ñu ne nekkate am na ñu koy jënd, moo xam ñu koy jëndee seen alal wala ñu koy jëndee seen temps. Waaye dinaa la ci dugalal, sëñ Maguette, yu bëree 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 bëri tey. Sëñ Maguette, wa minan naasi, am na ci nit ñi ñoo xam ne man yashtari lahwal xadiisi, koo xam ne mi ngi jënd ay caaxaan, moo xam tempsam la koy jëndee, moo xam alalam la koy jëndee. Caaxaan yooye yan mooy connexion la, connexion lay jënd, duggee ko TikTok. Ana lu mu cay seetaan? Lahwal xadiisi. Kon kooko jënd na lahwal xadiisi, moo xam alalam la ko jëndee ak temps. Am na koo xam ne mi ngi jënd ab théâtre wala mu jënd way, jëndee ko alalam, waaye jëndee waat ko ak tempsam, toog di ko déglu. Maanaam ci gàttal daal, sëñ Maguette, luy maye moom amatut, luy maye amatul. Moo xam muy théâtre, moo xam muy musique, moo xam muy émission, moo xam muy TikTok, moo xam muy Facebook, moo xam muy bu mu mënti doon, benn mayewu ci. Boo ca dugg rek da nga koo jënd. Léegi nag boo ca duggee jënd ko moom lahwal xadis, yëgal ni moom jënd nga lahwal xadis. Waaw, lu dul nga toog di fa seetaan lu baax wala luy jariñ, su boobaa jëndoo lahwal xadis. Ay bu dul lool rek, jàppal ni yaa ngi ci lahwal xadisi. Waaw, muy télévision yi fi mu ne dara du gratuit, loolu ñu naan rien n'est gratuit. Waaw, taal bi nga taal sa télévision toog am la nga cay seetaan, da nga koo jënd. Waaw, da ngaa joxe lu cher a cher muy sa temps ngir ñu jox la benn dogitu benn émission wala benn maqta wala benn lu mu mënti doon, nga jënd ko toog di ko seetaan. Yëgal ni jënd nga lahwal xadiis yi.
Jërëjëf Imaam Alioune, kon xam nañ lan mooy lahwal xadis. Xam naa ne nag moom bu dee lii lépp day duggaale ci lahwal xadis moom waaw, bay boo rek ñu ñaan Yàlla njéggalam. Léegi nag gannaaw ba ñu xamee lahwal xadis, lim ci teg mooy luy dilla an sabilillahi bi xayri hilmin wa yattaxisaha uswa ulaika lahum azabun muhin. Luy loolu?
Jërëjëf sëñ Maguette, wax nga dëgg de, li ci dugg bëri na lool te yooye dañ ko cee jukki rek, waaye des na yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën naa dugg ci lahwal xadiis. Te gis nga ni ñi koy jënd ñoo gën a bëri léegi. Est-ce que sax am na ñu ko jënd? Kon léegi ñu ngi koy jënd. Léegi ña cay seetaan lay lahwal xadiis moom ñoo ëpp fuuf ña cay góorgóorlu yem ca la leen di jariñ. Waaye danger bi mooy lii di bëgg a ñëw, li ci suñu borom subhanahu wa taala teg mooy li yudilla an sabilillahi. Maanaam yow mi koy jënd yemoo ci maanaam réeral sa bopp, waaye da ngay réeralaale ñeneen. Waaw, da ngay réeralaale ñeneen. Mu mel ni bëri na misaal yuñ ci mën a jël. Waaw, bëri na misaal yuñ ci mën a jël. Da ngay réeral sa bopp, réeralaale ñeneen. Léeg-léeg sax bi xayri ilmin, ndeysaan, yëgoo ni yaa ngi sànk sa bopp, yëgoo ni yaa ngi sànkaale ñeneen. Waaw, yooyu yëpp yëgoo ci benn. Li yudilla an sabilillahi bi xayri ilmin. Beneen danger bi ci topp nag mooy wa yattaxisaha huzuwan. Ndeke yoo yaa ngi mbëllee sunu borom subhanahu wa taala, jàppee ko ay kaf ak caaxaan. Saaneex day génne ab Théâtre boo xam ne da ciy tooñ Yàlla, tooñ di wax, di tooñ baat yi nga xam ne baat yooyu lislaam rek ko moom, lu mel ni allahu akbar wala laa ilaha illallah, mu def ko ca mbëllee suñu boroom, mbëllee mbëllee ba doyal, daa di koy dugal ci YouTube. Sëñ Maguette jënd connexion, daa di fay ngir seetaan loola. Kon ma ngay jàppale kay mbëllee suñu borom, kon moom mi ngi mbëllee suñu borom. Wa yattaxidaha huzuwan. Ndaw si daa def ab kilibam bu bees wala way bu bees, di ci tooñ Yàlla, di ci wax baati comme bay waykat yi niñ ko tàmmee rek, surtout baatu laa ilaha illallah moom niñ ko yabee lool sax waykat yi, laa ilaha illallah, picc bu xëyee julliwul, ak yu bëree bëree bëri yoo xam ne dañ ciy tooñ lislaam. Yow nag nga daal di jënd cassette ba, wala nga jënd CD ba, wala nga fay canal abonnement ba ngir seetaan lool, yaa leen te jàppale. Wa yattaxisaha huzuwan. Niki noonu bu dee ni ko borom alal yi kàccoor yi daan defee tamit, mooy woo waykat yi ak fecckat yi ci seen biir kër, fay leen xaalis, toog di naan seenu naan mbaa ñuy lekk seen lekk di fo, waykat yi ak fecckat yi di leen feccal ci seen kanam, di leen wayal ci seen kanam. Ñu ngi ci lahul xadiis yi. Waaw, niki noonu ab waykat wu yabaate lool siiw daal ne dama bëgg a tëgg nangam soirée, entrée 50 000 la, am na ñoo xam ne mën naa leen ko woyofal nag, defal leen ko 10 000, defal leen ko 20 000 wala 25 000. Nit ñi njëkkante daw jënd ko, daw jënd place ya. Ñooñu ñu ngi jënd lahwal xadis li yudillu an sabilillahi. Waaye nag wa yattaxisaha huzuwan, ndax bu ñu demee dinañ ko fekk mu yor turu jullit, jàpp ne jullit la, di tooñ Yàlla suñu borom ak a mbëllee Yàlla suñu borom, ñu di ko ci jàppale. Kon gis nga misaal yi ni mu bëree lool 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 lool. Moo tax ci tàmbali ba ma waxoon ne, ngeen baal ma ci wax ju kii bu gudd bi, maanaam moo tax ci tàmbale gi ma waxoon ni la doonoon xaas, doonoon lu raar lool ba ku ko dégg mënoon a dar gémmiñam, léegi fi mu ne du dara ci nit ñi. Ndax lan? Dafa c'est tellement banal, dafa bëri ba ñu banaalal ko, maanaam ba ñu woyofal ko lool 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 ba jàpp ne du dara.
Jërëjëf Imaam Alioune, sunu laaya ji yaatal nañ ci lool, mel na ne mën nañ cee sax gën a yaatal, waaye xam naa ne daal moom li doonoon li nga wax moom waadex leer na naññ ne moom la doonoon xaas léegi soppaliku na doon am, te lii lépp moom bu dee dafa dugg ci lahwal xadis moom lu nar a doy waar la. Waaw, Yàlla nañu suñu borom jéggal. Suñu borom dafa daanale laaya ji ulaika lahum azabun muhin. Lan la tënk, lan la tëjee laaya jooju?
Wax nga dëgg sëñ Maguette, jërëjëf. Ginnaaw ñoom jëf nañ jëf jooju, ku dugg fii moom borom la dencal ëllëg mooy azabun muhin. Sëñ Maguette, azab rek doy na, wala bokk azab rek ëpp na, mooy mbugal ak xeet bu mu mënti doon. Waaw, mbugal mu woyof ak mbugal mu sedd ak mbugal mu mënti doon rek ëpp na, rawatu naag nag bu doonee mbugal moo xam ne dalay toroxal, doya dal la. Waaw, ndax dafa mel ni la nga jëmbatoon moom nga góob, mooy tooñ suñu boroom, doya dal aayaam yii, mbëllee ko, jël baat yoo xam ne mënees na ko utiliser ci lislaam, muy baat yu jariñ lool, yow nga jël ko jariñoo ko foo xam ne ku ko waxati sax sa xel sax du dem ci lislaam, ci loola lay dem. Waaw, demoon ca suratu Nisaa ñu ngi fay jàng lu mel noonu. Léeg-léeg nga gis nituk àdduna jël baatu diine boo xam ne baat boo xam ne lislaam dafa set wecc ci lislaam, wala sax bu setul wecc ci lislaam it, baat boo xam ne moom penc mi baat bu rafet la ci ñoom, waaye ñu jël ko ñaawal jëfandiku ga ba tey ku ko jëfandikoo rek sa xel dem ci foofa. Sëñ Maguette, am baat yoo xam ne dootu ko sax ñemee wax ndax gaa yi accaparé nañ ko. Waaw, maanaam ñu ñaawal ko mbaa mu rëy mbaa daal alhamdulilah. Waaw, Sama ustaas ba jëloon exemple ci baatu fonde, ni ma suñu pencum Sénégal baatu fonde du fi woon dara bu njëkk. Waaw, ku yaayam di ko jaay, boo ko nee sa yaay da koy jaay, loolu du dara bu njëkk. Waaye léegi koo ko wax attan naa xeex ak yow, te pourtant ci tooñkat yi la jóge rek, ci mbalakkat yi, théâtre kat yi ak ñu demee noonu rek. Waaw, ngoog, ndax benn waay moo fi njëkk a way daal ne jaay ko amul pertement. Su ko defee koo fi waxati léegi ne ko sa yaay da koy jaay mbaa am na ko rek, mën naa xeex ak yow. Gis nga yii nag bëri na lool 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 ci nit ñi tooñ gun tooñ diine, tooñ ko penc mi. Moo tax suñu borom ni ëllëg kon moom mi ngi leen dencal mbugal moo xam ne da leen di doyadal, da leen di toroxal. Ulaika lahum azabun muhinun.
Jërëjëf Imaam Alioune. Kon laaya ji war nañ cee gën a bàyyi xel bu baax a baax. Mel na ne jàngat yi yaatu na lool, jël nañ ci ab temps, waaye nag lépp rek ñu war cee gën a mën a bàyyi xel. Kon gën nañ caa xamee lan mooy laxwal xadis. War nañoo bàyyi xel ne kon moom doomu aadama moom binduñu ko rek boyal ko bàyyi ko noonu, am na lu ko fi tax a jóg. Kon laaya jooju nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñu jàll ci sun laaya ji ci tegu, mu mel ne gannaaw jooju laaya sun borom mi ngi ci dolli wa isa tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka an lam yasmaha ka anna fi usnayhi waqr fa bassirhu bi azabin alim. Jooju laaya moom luñ ci déggee?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Maguette. Kii nag mooy jeexitalu kin doon nettali léegi, jëndkatu lahwul xadiis bi. Ndax lay mbiram dëgg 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 mooy day dem ba la mu waroon a bëgg, muy lu baax, muy waxi Yàlla, muy ay alquran, muy xasida yi, muy njàng mi, muy waaraate yi, dootu ca mën dara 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 dara. Waaw, dootu ko mën a dégg. Te saa yu déggee ñu koy jàng ci kanamam, wa ida tutla alayhi ayatuna, mu zappe wala mustakbiran. Bu dee commande la yor day jàll, bu dee audio bu mu doon déglu la day romb seet beneen, bu dee YouTube la vidéo bu mu doon xool day romb seeti beneen, bu dee TikTok la, ndax mën nga cee gis kuy wax lu baax, day jàll seeti leneen. Moom daal saa yi ko gisee rek wala mustakbiran, day daal di dëddu wane ginnaaw, daal di rëy rëylu ne ah man yii dugguma, wala ah ñii dañoo soof, wala ah moo xam baat bam cay teg. Ndeysaan, ka an lam yasmaha ka anna fi uzunayhi waqra. Mu mel ni moom daal ndeysaan mel ni ku ko déggul. Waaw, mel ni ku ko déggul, ndax bu koy dégg day metitlu, bu koy dégg day metitlu, mel ni noppam yi daa am ay pont yuñ ci daaj. Moo tax kooka sun boroom subhaanahu wa taala ni kon moom it bu melee noonu yowmal qiyaamati fa bashirhu bi azabin, moom foog gisee moom fa bashirhu, jël ko nga teg ko fee. Waaw, ndax bégalal nit ci mbugal moom, mbugal moom kenn du ci bégal kenn. Waaw, bëri na nag lu mu ñëwee ci alquranul karim. Boroom nee na kon mbugal mu tara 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 mi ngi koy xaar. Waaw, koo xam ne yemul ci jënd lahul xadiisi, di jënd waxi caaxaan, yemul ci li yudilla an sabilillahi, yemul ci wa yattaxisaha huzuwan gi ñu waxoon, waaye moom daal egg na ci arrogance, ci fuuy, egg na ci féttéerlu, egg na ci ak mbon, ba fu mu déggee nag, fu mu waree am tuuti chance dégg fa lu baax, moo xam lu ñuy wax la, moo xam lu ñuy jàng la, wala mustakbiran, mu daal di koy dëddu woon ko ginnaaw, mel ni ku ko déggul, mel ni kuy metit lu ci dégg gi. Kooka nag mbugal mu tar lool mi ngi koy xaar bis penc.
Jërëjëf Imam Ali, yàlla nañu Yàlla musal ci ñooñu. Kon nag moom nañ bàyyi xel jënd lahwal xadis ngir ne kat ñoom daal bu ñu jàngee wala boog bu ñu gisee ayab alquran ñu di ko jàng wala maanaam lu nuroog alquran képp, bu ñu yoree commande daal di changé, bu ñu yoree leneen ak buñ waaw bu ñu ko fekkee fenn daal di koy changé. Waaw, day mel ne dañoo tëx. Yàlla ñu su borom musal ci catégorie googu. Kon fii rek la ñuy daal di taxawandi ba sunu beneen jotaay incha allah ñu yeggale li des incha allahu taala. Kàddu yooyu tàggoo, xam naa ne tey moom lahul hadis daal metti na.
Ok, jërëjëf sëñ Maguette, sant nañ leen bu baax a baax a baax, gërëm leen, ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu may ñu fekkeek tal ba beneen yoon incha allah. Noo ngi dogal ngànt mboolem borom xam-xam yi tey ziyaare ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu may ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf mboolem ñi doon bàyyi xel pencum alquranul karim ak ñi amoon yéene teewlu te xañ na am ngànt. Ñoo ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax, lépp loo xam ne jum na ci sun boroma, lépp loo xam ne it moom njuumte la ci nañ ma ko baal te xam ne du kenn ku dul man mii doon wax, te xañ na ñàkk xam-xam bi ak ñàkk leerug làmmiñ bi. Ñoo ngi leen di jégalu bu baax a baax te di leen dogal ngànt, di leen jox daje ci beneen jotaay incha allah. Yàlla nañu sunu borom defal dégg ak topp, Yàlla nañu sunu borom boole ci ñi nga xam ne bu ñu déggee wax danañu tànn la ci gën a rafet, ñu jël ko jëfandikoo ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.